Imam Mokhtar Ndiaye, islamologue, pour waxtaan ci wàllu tamxarit, damay wax ni tamxarit mooy njëlbeenu atum jullit ñi, nu koy wax shahrul muharram. Ren nag noo ngi ci 1444 ci calendrier lunaire, di weer woo xam ni weer wu barkeel la, weeru ngëneel la, weer la wu bari yiw moom tamxarit. Yàlla boole ko ci ñeenti weer yi nga xam ni weer yu sacré la, nu koy wax shahrul xurum, muy weer yoo xam ne dañ ci araamal lépp luy tuur deret, dañ ci araamal tooñ, dañ ci araamal li nga xam ne mooy takk xare. Di weer woo xam ne nag moom la yonent bi alayhi salaam gën a bëgg jaam bi woor ko gannaaw weeru koor. Laaj nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni que ayu siyaami afdal baada ramadan, ana ban koor moo gën gannaaw weeru koor? Mu ni mooy woor shahrullahi allazi tad'unahu muharram, mooy woor tam xarit. Kon weer la woo xam ne dañu santaane nit ki woor ko, lu ci bëri sax nag. Bu ñëwee nag ci ashura, ashura mooy firi fukk, noo ngi ko génnee ci baatu ashra ci wàllu wàññi, ashra bi firi fukk, ci la ñu génnee ashura. Kon ashura mooy 10e jour ci weeru tamxarit, di bis boo xam ne bis bu barkeel la, bis la bu bare yiw, bis la bu bare ngëneel, waaye itam di bis boo xam ni xew-xew yu bëri ci la xew ci lislaam. Mën naa ki cité bis boobu ci lay Yàlla jox ndam yonent Yàlla Muusa ci kaw Firawna, ci la ko muccaloon ci géej gi. Waaye itam bisu ashura boobu itam ci la Yàlla joxoon Tawreet kii di yonent Yàlla Muusa, ci la labaloon tam nitu yonent Yàlla Nuux yi ci géej gi. Yuusuf alayhi salaam bis boobu tam lañ ko génne kaso. Pour wan leen ni xew-xew yu bëri ci bisu ashura boobu la xew, moo tax muy bis boo xam ne bis bu bëri yiw la, bis bu bëri ngëneel la. Ashura nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko institué bi mu ñëwee Médine, bi mu gàddaayee jóge Makka ñëw Médine en 622, ci la ko yoonal. Ndax bi mu ñëwee Médine dafa fekkoon ñetti tribu, ñetti ngir ci waa bani Israël, daanaka nuy feetu bisu ashura boobu, di ci feetu, daan ko woor, daan ci def ay xew-xew yu am solo. Yonent bi laaj leen leen lu tax ngeen di màggal bisu ashura bi? Ñu ñu ko ah, ñun bis bi dañ koy màggal ndax ci la Yàlla joxoon ndam yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ci kaw Firawun. Yonent bi ni leen yéen kat gënu leen mayee ci yonent Yàlla Muusa, kon man tamit damay woor bisu ashura bi, waaye itam digal sama xeet nu woor ko. Waaye yonent bi daf ci tegaat juróom-ñeenteelu fan ba, dafa ngeen dina daanu woor bu année bi dellu see, dinaa woor juróom-ñeenteelu fan ba teg ci fukkeel ba. Loolu nag c'était pour juste def différence ak waa bani Israël. Ashura nag ñu koy célébrer ci àdduna bi dafay wuute selon ku nekk cosaanam ak aadaam ak réewam. Tey boo demee fale ca Iran ak Irak, nga xam ne ñoom ay chiite lañu, ñoom ashura bisu tiis la, bisu naqar la, bisu dëy la, bisu dëj la. Ndax ci lañu yone, ci lañu faatoon kii di Al Xuseyn, di ñaareelu doom ci Fatima ak Ali fale ca Karbala, te moo doon ñetteelu imam ci ahlu Shia, ci leen ko rayoon. Moo tax ñoom ñuy amal pèlerinage bi fale ca Karbala, di ñaas seen bopp yi, di naccal seen jëmm yi, ndax ñoom bisu tiis la, bisu naqar la, du bisu mbégte. Waaye boo ñëwee ci sunnisme nag, daanaka ashura du feet sax gunu war feetu, ndax njëlbeenu atum jullit ñi la rek. Moo tax ci wàllu sunnisme moom dañu jàpp ne la ca am solo mooy koor gi, woor bisu Arafa, bisu ashura, comme ni ko yonent bi alayhi salaam diglee. Yenn réew yi nag comme Maroc, seen tradition mooy comme ashura njëlbeenu atum jullit ñi la, njëlbeenu atum jullit ñi di fin d'année, di marqué premier mois ci année bi, moo tax ñu ci amal ay xew-xew, di jox xale yi cadeau, xale di si ñaan déwénal. Tradition boobu nag la réew Afrique sowu jant yu bari jël, lu mel ne suñu réew. Moo tax ñu koy feetu fii, di ko def feetu mbégte, di ci togg reer, bégal njaboot gi ak yu demee noonu. Ndax ci ahlu tasawuf ñoom dañu jàppoon ne sax bisu ashura bi bis la boo xam ne bu bari ngëneel la, ndax wax naa ko sànq, li ci xew, li ci dajaloo ci ay xew-xew moo bari. Ba tax na kon bis la boo xam ne dafa bëri secret yu ci Yàlla dëxëñ. Moo tax ma ngi daan amal ay ñaan ci daara yi, ci foyer religieux yi, partout, daan def ay hasbunallah wa ni'mal mawla wa ni'mal wakil ak yu demee noonu, di si ñaan, ndax njëlbeenu at la, te njëlbeenu at dañuy ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, muy atum xewal, atum naataange, atum jàmm ak salaam. Loolu moo tax nga gis ñu koy feetee noonu. Ba tax na li ci ëpp solo nag ci jaamu Yàlla nag mooy nit ki def ci ay dog, def ci ay naafila, def ci ay mbir yoo xam ne mbir yu dëppoo la ak diine, lu mel ne li ngay gis raay bopp njirim, saraxe, Waaye li ci ëpp solo nag ci jaamu Yàlla mooy koor gi, ndax yonent bi nee na sawmu ashura yukaffiru sanatan maadiya. Woor bisu ashura lam lay indil ci yiw ak ngëneel mooy Yàlla jéggal la sa bàkkaar at mi wees yëpp. Loolu moo ci jaamu Yàlla bi gën a rëy. Wax naa ne nag mën nga ci juróom-ñeenteelu fan bi, ndax juróom-ñeenteelu fan bi yonent bi alayhi salaam daf ko niseroon, dafa ne woon bu at mi dellu see dinaa ci woor juróom-ñeenteelu fan ba, foofu Yàlla def bi at mi dee dellu si mu génn àdduna. Comme daf ko niseroon nag, moo tax ñuy bëgg nit ki buy woor na woor neuvième jour tekki 10e jour, rawat na nag 10e jour bi. Kon lundi ak mardi mooy bis yu nu santaane ci koor gi. May fàttali ni ba tey cere yi ñu siy togg, cere yi nag amul signification ci diine. Boo toggul cere amoo ci bàkkaar, ndax dañ la ni nga togg reer, reer bi sax du santaan, amul signification ci diine. Kon leneen loo mën a togg baax na, waaye bul jàpp ni rek cere nga war a def comme Sénégal ni ñu koy jàppe, xam ne boo deful cere da nga naan daana ko man tam xarituma wala nga ciy am bàkkaar. Déedéet, bisu mbégte la rek, loo mën a togg tamit alhamdulilah, yëpp daf ci amul solo. Waaye ma fàttali ba tey xew-xew yi ñu ci amal muy taajaboon yi. Ma fàttali ni yooyu ay xeetu feetu ceddo la, ndax islam du gërëm mukk ay góor ak jigéen jaxasoo, góor ñi sol yëre jigéen, jigéen ñi sol yëre góor di feetu. Loolu yonent bi daf ko tere, te yonent bi rëbb na sax bépp góor goo xam yaa ngi nuru nuru jigéen, waaye itam bépp jigéen boo xam tam yaa ngi nuru nuru lu góor. Kon feet yooyu ñuy def, taajaboon yooyu, wax dëgg Yàlla dëppoowul ak diine, ndax feetu diine kenn du ko commémorer ci ay pratiques yoo xam ne illicite la. Kon loolu tam lu jar bàyyi xel la. Wala tam di lor sa dëkkandoor, bàyyi xale yi ci mbedd mi nuy sàcc alalu jàmbur, di lor dëkkandoor yi, di tëgg si xaaja guddi ngay tëgg, yooyu wax dëgg Yàlla di lor, di tympaniser voisins yi, yooyu islam gërëmu ko. Te islam dafa respecté li nga xam ne mooy droit voisinage. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu, képp ku gëm Yàlla gëm bisu penc bul lor sa dëkkandoor. Kon yooyu tamit pratique la yoo xam yu jar di bàyyi xel la, waajur yi téye seen njaboot yi ci kër yi, bañ leen bàyyi nuy taxawàllu ci mbedd mi. Kon daal ci gàttal, lii mooy Ashura, lii mooy Tamxarit. Tamxarit mooy njëlbeenu atum jullit ñi, Ashura mooy 10e jour bi. Wasalaam.